Kon weeru koor baa ngoog, nañu dem ca jumaa ya, nañu dem ca jàkka ya, déglu ji Alquran, te moom mooy waxu Yàlla de. Lii lañu war a def. Mbokk, dafa neex te dafa sot. Sallallahu alayhi wa sallam nañu moytu garam palaas yi, baaxul. Déedéet, lii adduna bi di wër yëpp nga am ko di ko sàggane, wóorul. Bés dana ñëw nga soxla waat ko, dootuloo ko jot, te kenn du la ko fekkee de. Keroog day daw yaram lool. Yow kon dong lay doon de, yow rekk lay doon de, doo am keneen ku la fa wettali. Foofu nga koy soxla, doo ko amati de. Kon weeru koor baa ngoog, yal nañu ko Yàlla nangul, waaye luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla fulandi ci baaxam ak yërmandeem. Su ko defee kon ñu ngi ci àll yi, tolloon nag ci surutu siyaam, mooy sart weeru koor wala sartu koor. Mu ne tanqasimu surutu siyaam ila suruti wujubin wa surutu sixa wa surutu adain. Sart ya daal am na yoo xam ne ñooy tax koor bi war la, ak yoo xam ne dafay tax mu wér, ak yoo xam ne dafay tax nga mun ko indi. Ilimaan yi ku ci nekk wax na ci, ñu ngi tiim ñeenti ilimaan yi: Imaam Malik Ibnu Anas, Abu Hanifata, Ahmad Ibnu Hanbal. Ñii la ñu tiim nii de. Ku ci nekk wax na ci nag, waaye wax naa la ne fii Imaam Malik la ñuy déglu, la ñuy fàttaliku de, ndax moom lañ fi fekk de. Kon moom la ñuy fàttaliku. Ñoom Imaam Malik nee nañ li sawmi surutu wujubin faqat, am na sart yu koy waral rek moom kondom, wa surutu sihatin faqat, ak sart yoo xam ne ñoo koy weral ñoom kondom, wa surutu wujubin wa siha, yoo xam ne dafa boole ñaari, weral ko waaye itam waral ko. Mu ne amma surutul wujubi fa hiya isnaani, yi koy waral nag mu tax mu doon warugar di yi nga xam ne mooy tax mu doon warugar nag ñaar lañ. Albulugu wal qudratu ala sawmi, mooy nga mot mukallaf ba pare nga mun a oor weeru koor ba, amuloo nganta. Moo tax mu ne fala yajibu ala sabi, weeru koor du warugar ci xale de, walaw kaana muraahiqan, même su fekkee ne jëmm ba mot na de. Wala yajibu ala wali amruhu bihi wala yundabu, du warugar ci ki ko ji yilif mu forcé ko ci, wala itam du mandub de. Wala ala ajiz anhu, ki nga xam ne itam daf ko télé mun waruloo ko ci forcé. Mu ne amma shurutu sihati, yi nga xam ne ñoo koy weral, fa salaasatun, ñett la. Al islaamu, lislaam, fala yasihu min al kaafir, du wer ci nga xam ne moom mooy yéefar. Wa in kaana waajiban alayhi, même su fekkee ne warugar la ci mu, wa yuaqabu ala tarki, su ko bàyyee dinañ ko ci mbugal, ziyaada ala iqaabil kufri, ñu dolli ko nag ci mbugalu kéeféeram ba. Wa zamaanu alqaabilu lis sawmi, jamono bi xam ne ci la weeru koor bi war a nekk, il faut nga def ko ci jamono boobu. Weeru koor mënuloo oor nga ne xaaral sedd bi ñëw na, xaaral ma oor weer lépp nag, su weeru koor bi ñëwee rek ma daal di noppaleku, munta nekk de. Wax naa lislaam lu wala bu fu Yàlla teg, ni mu ko tegee nga koy defee am ko. Soo ko defee wul loolu bokkuloo ci. Loo gis rek waxtu la am. Moo tax mu ne wala fala yasihu fi yawmil iidi, du mun a wer ci bésu korite bi wala tabaski bi, do dañuy tere ku ci oor, lu xaraam la ne yenn imaam yi loolu la ñu wax. Wan niyatu, ak yéene ba, ala rajih, ci li nga xam ne moo leer ci imaam Malik. Wa sayati tafsilu ahkaamiha, dañ indi nag atteem na mu gën a leere. Wa surutu wujubihi wa sihatihi maan, yi koy war, yi indi waru gar bi, yi koy waral ak yi koy weral, ñaari yëpp ñëw nañ, waaye ñooñu indi nañ ci ñetti xaaj. Ba ca jiitu mooy al aqlu, xel ba, fala yasihu ala al majnun wal mughma alayhi, nga xam ne dafa, ki nga xam ne xel bi motul ak nga xam ne dafa xëm, ñoom ñaar ñooñu waru leen koor, waru leen. Wala yasihu minhuma, suñ ko defee itam du wér. Wa amma wujubul qadaai, waaye ndax nañ ko warugar, ndax warugar la ñoom ñu fay ko, fa fi tafsilul xaasili, imaam yi wax nañ ci ne imaam Malik. Moo tax mu ne annahu iza aghmiya ala ash-shakhs aw iza ughmiya ala ash-shakhs yawman kamilan, nit ki su fekkee ne xam na bés lëmm, Min tuluu'il fajri, ba jant bi, fajar bi di génn, ila ghurubi shamsi, ba jant bi di so, lépp mu xëm ko. Aw ughmiya alayhi mu'zama al yawmi, wala boog li gën a bari ci bés bi la xëm. Sawaa'un kaana mufiqan waqta niyya aw laa, moo xam nag ba muy ximbaleku boobu waxtu yéene la wala du bu waxtu boobu, fi sotti ñaari melokaan yooyu. Aw ughmiya alayhi nisful yawmi aw aqallahu, aw aqallahu. Moo xam nag la mu xam nag genn wàllu bés bi la wala lu ko gën a tuuti. Même su fekkee ne lii yëpp moo am. Wa kaana mufiqan waqta niyya fi suratayni, mu daal di nag ximmaleku ci waxtu yéene ba ci ñaari melokaan yooyu. Moo tax mu ne wala yajibu alayhi, wala yajibu alqadaau mata nawa qabla xusuli al igmaai. Su fekkee ne yéene woon na balaa xam bi di jot nag, du fay weer boobu, du fay bés boobu de. Ndax fa def na ko te yéene jotul, mu yéene woon, wallahi mu xam nag bés bi yëpp. Bés boobu it dañ ko koy jàppal kooram de, ndax yéene woon na ko de. Moo tax mu ne wal junuunu kal igmaa'i, naka noonu xel bu motadi bi itam dañ koy atte comme ku xam de. Li hada tafsil, ci melokaan yi ñu lim. Wa yajibu alayhi alqadaa, waaye kooku nag war na ci moom mu fay. Ala tafsil saabiq, ni ko jànge woon te njëlbeen wax. Moo tax mu ne iza janna ughmiya alayhi, su fekkee ne xel bi moomatul wala boog mu xëm. Walaw istamarra zalika mudda tawila, su fekkee loolu continué diir bu yàgg nag, même su fekkee ne gudd, diir bi gudd na sax, loolu mooy li am de. Mu ne wa sakraanu kal mughma alayhi, ki nga xam ne dafa way, dafa mandi, ki nga xam ne dafa mandi nag moom itam dañ koy àtte ki xam rek. Fi taxsili qadaai sawaun kaana sakraanu bi xalal aw xaraam, moo xam nag ci wàllu fay bala, moo xam ka mandi la mu mandi lu dagan la wala lu xaraam la. Suñ la ko waxee da ngay jaaxle, waaye na nga xam ne am na lu dagan te mun a mandiloo nit. Mun nga naan meew bu bari wala soow bu bari ba mandi, maa la ko wax de. Loolu yëpp day am de. Moo tax lislaam bàyyiwul dara. Mu ne wa amma naa'imu, waaye kii nelaw, fala yajibu alayhi qadaa'u ma faatahu, li ko raw du ko fay de. Wa huwa naa'imun, fekk muy nelaw. Mata bayyata niyata fi awwali shahri, tànk daal yéene woon na ca njëlbeenu weer ba ne mu ngi weer a bugg a woor weeru koor bi, comme ni ko ilimaan yi defee ci suñu réew mi. Bu boobaa lii mooy atteem de. A shartu saani, ñaareelu sart ba, an naqaa'u min damil hayd wa nifaas, nga mun a nga dal di nekk ku set ci deretu póot ba wala boog njureel ba. Mu ne fala yajibu sawmu ala alxaid wala nufasaai wala yasihu minhuma, du warugar ci ñoom sax, suñ ko defee sax kenn du leen ko jàppal ne wérul. Imaam Malik mooy wax ak ñun ba léegi de. Moo tax mu ne wa mata tahurat ihdahuma, kenn ci ñoom saa yu setee, fil fajri, qabla al fajri, balaa fajar, walaw bi laxza, lu su doyee jëm diir bu ndaw la sax, wajaba alayhima, kon koor ga dafay nekk, wajaba alayha tabyitu niya, li ko war ci moom mooy mu fanaanoo yéene ba ne dafa bugg a oor. Moo tax mu ne waaye wa yajibu ala alxaid wa nufasaai qadaa'u ma faatahuma min sawmi ramadana ba'da zawali almaani. Kii nekk ci pootam ak ki am doom, lépp lu leen raw ci weeru koor bi warugar la ci ñoom ñu fay ko de. Soo toogee fi naan lebu ma Yàlla ak leblante wu ma ak Yàlla, da nga xam ne maa la ko wax, islam faale wu la de ak koo mun a doon. Da ngay nangu dëgg nag. Mu ne su fekkee ne ñoom ñaar ñooñu nag li leen dab ci li leen raw ci weeru koor dañ ko war a fay de, li leen jàpp su ngant bi jeexee. A shartu salis, ñetteelu sart ba, duxulu shahri ramadan. Il faut que weer bi taxaw nag pour nga oor weeru koor ba. Soo ooree te weeru koor bi jotul itam, kenn du la ko jàppale weeru koor de. Il faut que weeru koor bi dugg taxaw. Wala yasu ama, wala yasu du mun a wer tant que loolu amul. Amma niya fa hiya shartun, waaye yéene bay shart la de, li sihhati sawmi, ngir wéral koor ga. Ala raajih, li gën a li wér a ngoog, kama taqaddama, niñ ko jàngee woon. Imaam Malik mooy wax ak ñun ba léegi ne mu ne wa hiya qasdu sawmi, mooy nga jublu ci koor ga de, yéene ko dogu ci. Mu ne amma niyatu attaqarrub ila Allahi taala, yéene pour jege Yàlla subhanahu wa taala, fa hiya mandub, loolu mandub la. Wala yajibu sawm Fala yasihu sawmu fardan kaana aw naflan. Koor nag moo xam farata la wala naafila, du mun a wér mukk bi duni niyatin, te yéene amul. Loolu du mun a nekk de. Il faut que rek yéene am, moo xam koor ga ngay koor farata la wala boog naafila la. Soo yéenewul amuloo koor. Lii la Imaam Malik di ñu jàngal, lii la sharia di ñu jàngal, lii la lislaam di ñu jàngal. Kon yéene bi daal la budda minha, il faut que yéene bi ñëw de. Lislaam du nangu mu des gannaaw mukk. Imaam Malik ne noonu la ko waxee. Mu ne wa yajibu fi niyati taayinul almanwi bi kawnihi naflan aw qadaan aw nazran masalan. Soo yéene itam ci sa yéene, na nga leeral ne lii ma yéene farata la wala niseer la wala naafila la wala fey la wala boo kafaara la de. Il faut nga leeral ko de. Lii mooy li war a am. Mu ne fa in jazama bi sawmi wa shakka ba'da zalika hal nawa tatawwu aw nazr aw alqada in aqada tatawwuan. Soo ooree dem ba ci biir ne man de xaw ma ndax niseer laa yéene woon wala fay wala farata, kon sa koor googu nga oor daal, Imaam Malik ne kon naafila lañ koy jàppee de, ndax leeralul dara, wóoru la ci, te dafa war a leer nañ. Man de maa ngi yéene, waaye weeru koor la wala niseer la wala kafari la wala damay fay. Su lii amul rek dafay yàqu. Ñu jàppale la ko doon naafila lay doon kese. Lii mooy li am de. Imaam Malik moo ñuy leeralal loolu. Moo tax mu ne fa yajibu alayhi itmaamu, te bu boobaa nag danga koy motal de. Bul ne dama koy dag, damay dag bés bi rek. Il faut mu mot de. Mu ne waaye kañ la ñu war a yéene? Mu ne waxtu niyati min gurubi shamsi ila tuluu'il fajr, saa yu jant bi sowate ba balaa fajar, ci diggante boobu daal mun nañu fa yéene, foofu la ñu war a yéene. Moo tax gis ilimaan yi su weeru koor bi taxawee rek, bu ñu jullee gexe ñu dem ci jàkka ja, jullee gexe ci jàkka ja ba rek ñu dal di yéene weeru koor ba de. Moo tax ma ne la lislaam bu wér bu mucc ayib lañu am ci suñu réew mi. May ñaan nag bu kenn nangu ñu di la gitan di la amerde de. Ëpp naa def de. Suñu kilifa yi diina bu jag lañ fi indi bu wér, sonn ci lool pour am ko. Waaye nag ñu bëgg a toog ñun xale yi di leen xas, di leen doyadal. Dama ne ku koy def ku ne sa xam-xam manqué na de. Soo amee njàng it amuloo xam-xam, maa la ko wax. Ba pare amuloo yar de, amuloo teggin, amuloo yërmande. Ni waajur neexee, ni maam neexee, def diina bu rafetee nii, nga ñëw di ko ŋaññi, di ko ayibal, di ko yeefarloo, di ko bokkaale loo. Ah waay waay, lii ñaaw na de. Dama ne su fekkoon amoon nga yërmande, nga fekkoon sax ñuy jaamu ay xërëm, ay kuur yu damm, di tuur ci xetaatu garab yi, te yow nga xam ne ñoo la jur, ñooy sa waajur, ñooy say maam. Waay waay, dugal ci biir néeg ya, def la nga xam ne moom nga foog ne moo gën, nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla jéggal leen, lii nga war a def. Waaye gàddu sa làmmiñ bi nag di leen saaga, ñaaw na de. Diina bu wér lañ fi def. Lii ma lay wax nii, xam nga moom nga gis de. Démb bi ñi nit ñi di oor ci jumaa yeeg ci jàkka yi, ñëpp a ngay yéene, ca kër ya ñu ngay yéene, ca néeg ya ñu ngay yéene. Lii nga fi gis waaye ba nga juddoo ba tey lii nga doon gis moo nekk ci téere bi. Kan la? Imaam Malik Ibnu Anas, imaamu daaril hijra. Ko defee keneen su ñëwee gis leneen nag ñëw di la gëttal nga nangu ko, kon de da nga sonn de, doo xam foo wéeru de. Moo tax ma ne il faut que ñu jàng de, il faut que ñu fàttaliku mbir mi de, il faut que ñu dem ci ñi ñu tane ñu jàng ko. L'islam ñi liñ ci xam dafa tuuti lool, maa la ko wax de. Dara soo demee soo ñemee nga ni dara sax lañ ci xam, même ñun ñi di wax sax liñ ñu xam tuuti la, dafa yaatu. Nañ ko jege. Dinaa la suñu réew mi fii li fi nekkoon dafa am lu rafet lu fi nekkoon, baax lool, waaye ñàkk nañ ko de.
Su takkusaan jotaan rek ba nit ñi pare, wàññee liggéey bi wàññeeku, nga gis ay góor ak jigéen ku ci ne gàddu àlluwam wala gàddu kay téeréem di dem ci ku ko tane mu di ko waxal: fii daf fi amoon Madina, sàngaako bii, sàngaako Madina bi, ñoom baatu lii daf fi amoon. Tey nag balaa ñu koy def, ñu defi ko ci leneen, mbiru àdduna rek. Ay jullit lañu de, doomi jullit lañu, setu jullit, dañu def yëfu jullit. Kon Imaam Malik lii muy wax nii, noonu lañ ko fekkee ba nga xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ ba léegi amul lu génn ci lii. Kon ku bugg a weddi lii, fooy jaar? Du dëgg, maa la ko wax, daf lay nax de, daf lay gàllankoor de. Te moom moomu ci lii la juddu, tey mu door a xam la ne dañu gittal. Wallahi lii ñaaw na de. Moo tax il faut que ñu xam. Soo xamee nga daal di dëgër nag, kenn du la yëngal. Waaye soo xamul nag, ngelaw bu ñëw rek yóbbu la. Lii la ñuy bañ te mbokk dafa neex, mbokk dafa sotte. Lii la kilifa yi doon bañ ba dàq ñi ñun ñenn ñi ñu dem wëri ko de. Sonn ci lool, xiif, mar, rafle, mar ay rongoñ yu bare bare yu bari, mu daw yaram lool. Waaye ñu luñ ci for ñu indi ko, waaye nañ ko jëriñoo, waaye moo gën xaaraan bi de. Nañ ko jëriñoo, moo gën xaaraan bi. Te la koy waral mooy rëy rek. Rëy baaxul de, rëy mbiru seytaane la. Yàlla ci Yàlla musal. Imaam Malik nee na kon koor googu daal, yéene boobu, su jant bi xasee ba so daal, balaa fajar fi lañ koy def. Dinaa la démb ci guddi, jàkka boo dem, jumaa boo dem rek, ki ca kër ya, ca néeg ya, gaa yaa ngay yéene. Moo tax mu ne falaw nawa sawma fi axiri juz'in min al-layli, soo demee ba ci xaaj bu mujj bi ci guddi gi nga door fa yéene. Bi haysu yatlu al-fajru aqiba niyyati saxat saxat. Ba nga koy def nag, fajar bu xaaj bu mujj bi moo nekk ci guddi bi, nga yéene ba pare, jant fajar door a egg si nag, boobaa sa yéene mot na de, rafet na, wér na. Mu ne waaye wal awla an takuna mutaqaddima, waaye li gën a wóor nga def ko balaa fajar di jege si. Moo tax suñu kilifa yi, gis nga ko, ñu julli gexe rek ñu dal di dajaloo yéene. Lii moo fi nekkoon, waaye bu ñu kenn amer de, diina bu wér a ngi nii, bu koy def ku ne sa àll wa soriwul de. Déedéet, su dee am nga njàng daal, waaye xam-xam ba néew na, maa la ko wax ak koo mun a doon nag, mu neex la mu naqari la, wallahi lii mooy dëgg de. Ñun ñëpp a gisandoo kay, jarul laajte de. Ma ne li ñuy jëf ci coono ba xam ne CFA bii dara ubbuñu ci, wala sport bi, wala politique bi, wala lu mun a doon, nañ ko jéem a def ci suñu diine bi. Kenn mënu ko xam ba mu jeex de, waaye moo goon nga jël minimum loo jëriñoo de. Nañu jege ñu laajte Yàlla, moo ko joxe ndigal: fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Nañ ko jéem a xam de. Mu ne waaye li gën daal ñu jiital ko balaa xaaj bu mujj bi ci guddi bi di egsi, li annahu ahwat lana, loolu moo gën a wóor. Mu ne wala yaduru baadaha, su fekkee ne xaaj bu njëkk bi jëkk mujjenteel ba itam du ko du loraange nekk, dafa toftalu, su ko defee nag mu mun a yàqu de, ndax mun nga dem ba dugg ci fajar bu génn si, boobaa sax yeneen amatul njëriñ, dafa yàqu. Mu ne wa yajibu tajdiiduha, waaye su fekkee ne yéene woon nga comme ni ko nit ñi defee ci jumaa yeeg jàkka yi dem ànd ak ilimaan yu dal di yéene, soo demee ba ci diggante bi nag nga am gante, am bés boo wóorul, sooy wóoraat rek da nga war a yéene waat, yeesal ko. Moo tax mu ne wa yajibu tajdiiduha, dafa waru nag, waru gar la ci yow nga yeesal ko, yeesal yéene ba de. Lii mooy li war a am. Mu ne wa in baqiya waqtuha ba'da al ifaqa, su fekkee ne waxtu ba des na gannaaw ba nga xam ne ka xamoon wala ka dele woon wala boog ka mandi woon wala boog ka xam ne àndatul woon ak sagom, su loolu yëpp delse, su fekkee am na waxtu ba des nag. Moo tax mu ne wala tasihu niyatu nahaaran, waaye yéene ba war du mun a wér nga di ko def ci bëccëg de. Xam nga kilifa yi defuñ ko ci bëccëg, ci guddi lañ ko def gannaaw gi xee. Moo tax mu ne fi ay sawmin, koor gu mu mun a doon, munuloo ko yéene ca bëccëg ba de, guddi rek nga ko yéene de. Jant bi sona balaa fajar, lii mooy li wér de. Walaw kana tatawwan, même su fekkee naafila la sa itam noonu nga koy defee de. Wa takfi niyatu alwahida fi kulli sawmin. Nee na waaye yéene ba benn yéene mot na fi kulli sawmin yajibu tatabu, koor goo xam ne daf koy toftalante, benn yéene ba dina mun a ëmb yëpp de.
Su fekkee ne dafay toppalante, mu ne ka siyaami Ramadan, ni ki weeru koor, 30 fan ya ngay toppalante, wa siyaamu kafaratihi, ngay kafara, da ngay toftalante itam. Wa kafaratul qatli, ak kafara rey doomi aadama te tey ko, loolu itam kafara ba or boobu ca nekk itam dañ koy toftale de. Aw zihaar, wala zihaar itam or ba dañ koy toftale, maadaama lam yanqati tatabu, tànk toflante bi daggul daal, benn yéene bi attan na ko, waaye saa yu toftalante bi daggee nag, da ngay yéene waat balaa ngay tàmbali. Lii mooy li leer, bu la kenn sonal. Lii la Imaam Malik wax, lii lañ fekk ci suñu kilifa yi. Mu ne fa in qata tatabu bi maradin, su fekkee ne toftalante ba yaram bu jagadi moo tax nga dagg ko, aw safarin, wala da nga doon tukki, aw naxwihima, wala lu demee noonu, wala budda min tabyiti niyya kulla layla. Kon bu boobaa li war ci yow, nga yéene, ngay fanaanoo yéene ci guddi bu jot. Wala istamarra saiman al mu'tamad, même su fekkee continué nga di oor de. Mu ne fa in inqata as-safaru aw al marad, su fekkee ne yaram bu jagadi ba wér na wala tukki ba pare na, nee na kafat niyatuhu lil baaqi min ash-shahri. Kon soo yéenee waatee benn yoon rek, dina mun a yéene li des ci weer bi de. Li mooy li am. Mu ne waaye wa amma sawmu alladi la yajibu fi tataabu, koor gaa ngi nii, waaye toftalante ba du waru gar, ka qadaai Ramadan, fay weeru koor, wa kafaratul yamin, wala kafaari géñ nga waatoon, soo waatee kafaara boobu ne fala budda fiihi, waaye il faut que nag mu am ci la. Fala budda fiihi, il faut que ñu def ko ci mu ne niyati kulla laylatin, bés bu nekk, guddi bu nekk rek nga yéene dinaa def lii, dinaa oor bi ci oor yi mu limal. Mu ne wala yakfi niyatun waahidatu fi awwalihi, nga oor, nga yéene benn yoon rek ci njëlbeen ba, mu yéenoo yéene li des. Aha, fi mu mun a am wax nañ la ko dem. Mu ne waaye wa niyatul xukmiya kaafiya, yéene boo ñu atte woo nag doy na, mooy manière ba ngay def wala action ya ngay def doy na yéene. Imaam Malik mooy wax ak yow. Mu ne fa walaw tasaxara walam yaxtur bi baalihi as-sawm, su fekkee ne wóor yi xëdd nga ba pare te waxuloo ne da nga war a oor, wa kaana bi xaytu Wa kaana bi xaytu law suila limaza tatasaxar, nga xam ne suñ ko laajoon ne waaw, lu tax ngay xëdd nii yow, bu boobaa la muy tontu, ajaaba bi qawli, dafay tontu ci waxam ne innama tasaxartu li asuma kafaahu zalika, man daal damay xëdd ngir nga ma mun a oor, kon loolu doy na yéene. Wante ne woon naa ko fii ay yoon ci julli ba nga war a julli naan maa ngi taxaw di julli tisbaar nangam ak nangam, am na ñu ilimaan yi koy santaaneel, moo tax si ñun fii doo ko dégg lu bari. Imaam Malik nee na action ba niyatul xukmiya, nanga manière ya nga def ak waajtaay ba rek dafay wone ne yow lii ngay def si, te loolu moo la ñu soxla ci yéene ba, pour nga xam ne li ngay def si lii la. Ki dem jàpp ba set, lal sa jaadaam, jublu penku, waaye su waxul sax nit ñi xam nañ ne kii li mu nar, li mu yéene mooy julli de. Ku dem ba do wal dugubam, defar fondeem ca fajar ba, mu togg ko ba mu ñor, teg ko di ko lekk. Waaye kii ku ko laajul xam na ne dafay war a xëdd de, dafa bugg a oor de. Lii mooy yéene. Malik foofu la ko tënk. Am na ñoo xam ne il faut nga ne ah, man de maa ngi nii di lekk sama fonde bi, waaye dama bugg a oor weeru koor bi, nangam ak nangam, lu ne nga wax ko. Su baaxee lii Imaam Malik wax moo gën a noppale. Waaye kon su ko defee charte yaa ngoog, ah, weeru koor baa ngoog. E mbokk ngoog, waaye mbokk dafa neex, waaye dafa sot. Dañu sangu ci weeru koor bi, ñu sangatu ci weeru koor bi. Yal na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, yal na Yàlla nangul ñu suñuy koor, yal na Yàlla defal ñu tiyaabu bu baree bari ci mbaaxam ak yërmandeem. Su ko defee, insha Allahu rabbul alamin arhamar rahimin, niñ ko daan defee rek, munuñu ko ne, waaye ñu jéem dañu bugg a def ci niñ koy defee ci tafsir bi. Suñu jullee tisbaar ba tàkkusaan rek ñu ciy jéem, ñu ngi ci rek. Kon ñun ñoo ko moom de, waaye du lu fi bees de, kilifa yi ñoo ko fi sos de. Demale garam place boo mun a dem wala foo mun a toog fu dul foofu, yaa ngi perte ci weeru koor bi, maa la ko wax.
Yonent bi moo ko santaane, tere garam palaas, ne nañu jege ji néegu Yàlla yi, ñu jege ji fa ñuy jànge Alquran, ñu jege ji fa ñuy wone xam-xamu lislaam. Yonent bi moo joxe ndigalam ne ku ko def nag, ah, yaa xam, ku ko deful itam, liman shaa minkum an yataqaddama aw yataaxar. Mbokk la de, dama la ne ñaata dëkk ñoo ko soxla, mënuñ ko am. Kon suñ ko amee, nañ ko toppatoo de. Seytaane baaxul. Ash-shaytaanu ya'idukumul faqra, moom daf leen di won ñàkk rek la bëgg, ngeen ñàkk rek, bu leen am dara ci lu baax. Lu ñëw rek mu won leen, ah, xanaa du lii, xanaa nangam ak nangam, oowuñ ma wala di yëg la le. Demal de, su fekkoon sa rab moo koy def, demal nga jëriñu rek. Lii mooy li wér de, lii lay won ne seytaane la. Su nag toogoon fële, ñu gis benn nag ku ñëw rek mu jox la 1000, soo moytuwul nga dem de. Te nag la de, nag laa wax di, xar, béy, rab. Kon doomi aadama comme yow di sa mbokk, ñu ñëpp ñu bokk dëkk bi, bokk tund bi, bokk réew mi, bokk dina lislaam, bokk benn maam. Kon lii ku ci ne la nga war a def rek ak fa nga féete, loolu Yàllaa koy séddale. Kon nañu boole yépp ñu jël, ñu fàttaliku Yàlla de, jàng ci Alquran yu bari, tuub ci. Te seytaane, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na su weeru koor taxawee, Yàlla ubbi buntu aljanna yi, tëj buntu safara yi, dal di ceen seytaane yi. Comme ceen nañ seytaane nag, nañu jéem a rafetal. Bu ñu dégloo de Alquran de, ñu jàng suñu diine de. Su weeru koor passé itam, ku ci ne wëral, demal nga wëri foo déggee sa diine, foo xamee sa diine de. Te wallahi, summa wallahi, summa wallahi, su ko deful ku ne mag âge baa ngi ñëw de, bés dana ñëw nga soxla xam-xam boobu doo ko am de. Bés dina ñëw nga mag fii, nga nekk mag, toog, ñu ne lii yaa ko war a def te doo ko xam noo koy defee. Lii yaa ko war a wax, mënuloo ko wax. Waay waay, su fekkoon ne jafe woon na, bu njëkk ne jafe woon na de, da nga daan dox ñaata dëkk balaa nga gis koo laaj sa diine. Tey nag kër goo dem nga fekk fa ku la mën a wax dara ci sa diine. Ah waay, li sant Yàlla la de. Ñu wàññi càggante bi mbokk, dafa neex te dafa sot. Lii ñuy def suñu ngor ak doole beeg kattan beeg suñu alal, suñu ñaq, demul fenn, fenn la demul. Lii dem kay mooy diine Yàlla bii de, Alquran bii de, l'islam bii de. Waay waay, nañ ko toppatoo, Yàlla ñu ko Yàlla yombal. Ko defee kon fi lañ ko yeew ba beneen yoon, suñ ñëwaatee ñu gën a dégg lu gën a yaatu. Yonente beeg yonente yeeg nit ñu baax ñeeg suñu maam yu baax yi, lépp lu ñu musa ñaan ci jàmm, Yàlla ñu ko defal, waaye lépp ñu musa musul, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin.
Seen barke, barke l'islam, barke Alquran, Yàlla def ko, ñu def ko njaboot bi, def ko ci réew mi.
Amiin.
Defal ko boole seen jullit mu doon la ñuy jëriñ àdduna ak alaaxira, ñu ñëpp ci àdduna alaaxira ci mbaaxam ak yërmandeem.
Amiin.
Ñi jiitu, ñi jiitu, ñi jiitu, ay bu ñu leen fàtte de, mënatuñu jaamu Yàlla. Koor gaa ngi nii taxaw na, mënuñu oor, mënuñu julli, duñ leen mën a yekkal ci suñu lekk yi de. Lii rek lañ leen mën a defal mooy ñaan. Waay waay, ñi jiitu nañ leen di ñaanal. Ñaata at maa ngi la koy wax, yendu ba jant bi sox ñaanalu loo leen, wala fanaan war sa ñaanalu loo leen, wóorul. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: kama tadinu tudaan, li nga leble moom lañ lay fay. Ku leen ñaanal, soo fi jógee ñu ñaanal la, ku leen fàtte ñu fàtte la, wala iyaazu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ñu jiitu, Yàlla Yàlla jéggal leen, Yàlla Yàlla baal leen. Ñu jiitu, Yàlla Yàlla yërëm leen, Yàlla Yàlla xare leen aljanna. Ñi fi des, Yàlla yàgg di leen ñaanal, di leen saraxal ci kaw suuf, mag yeeg kilifa yi, ñi fi des ñu góor yeeg jigéen, Yàlla Yàlla yàggal leen suñu kanam. Ñu njaboot bi yàgg ci seen ron, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan bu ànd ak weer ak weerle, ànd ak mucc ak muccule. Yàlla ñu Yàlla defal mujj gu rafet ci àdduna axira, ñu yem ci àdduna axira ci mbaaxam ak yërmandeem.
Amiin.
Njaboot bi, Yàlla na ko Yàlla yaral boppam, Yàlla na ko Yàlla toppaloo boppam, Yàlla na ko Yàlla xamloo boppam, Yàlla na ko Yàlla def njabootu lislaam, njabootu Alquran, njabootu sunna, njaboot bu am njëriñ, waaye njaboot bu faj gàcce àdduna axira ci mbaaxam ak yërmandeem.
Amiin.
Ñu nag suñu njaboot bi, Yàlla ñu Yàlla saxal ci lislaam, saxal ñu ci Alquran ak sunna, Yàlla ñu Yàlla saxal ci tawxiid, Yàlla ñu Yàlla saxal ci imaan, ihsaan, ixlaas, Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg ak njub ak mbaax, waaye Yàlla ñu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim.
Amiin.
La Yàlla wàccee Kaaba ak jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke, orma, teraanga, war sa xiiwal, sutura lislaam, Alquran, tiyaabu ak leer.
Yal na ko Yàlla wàccee suñu kaw, yal nañ ko Yàlla wàccee suñu njaboot, yal nañ ko Yàlla wàccee suñu biir néeg yi, yal nañ ko Yàlla wàccee suñu biir kër yi, yal nañ ko Yàlla wàccee suñu biir dëkk yi, yal nañ ko Yàlla wàccee Madina Sangako, yal nañ ko Yàlla wàccee biir Sangako Madina, yal nañ ko Yàlla wàccee biir Ñombaato, yal nañ ko Yàlla wàccee biir Sénégal ak Gambie, yal nañ ko Yàlla wàccee biir Afrique, wàcceel ko mboole seen jul mu doon la ñuy jëriñ àdduna ak alaaxira, ñu ci àdduna axira ci baaxam ak yërmande. Amiin ya arhamar rahimin.